Parce que mënul nekk benn. Financièrement, est-ce que xam nañu benn test bu nekk ñaata lay coûter? Benn bu nekk ñaata lay coûter? Parce que day ay test la, ay borom xam-xam ñoo koy seet, donc dafay coûter. Ñi ñuy mettre en quarantaine, kenn ku nekk ñaata lay coûter? Financièrement, Sénégal antanu ko. Boo seetee ci àdduna bi, France d'ailleurs defu ko, bañu ko, daf ko antanul. Et Arabie Saoudite dong laa gis muy def dépistage massif actuellement ci li ma xamagum. Arabie Saoudite kese. Bañuñu ko, dañu ko mënul. Donc xam daam xam ne loolu financièrement Sénégal antanu ko. 16 millions sénégalais lañu. Amuñu financièrement lu ñu defee dépistage massif. Benn ñaare bi ci des, du début à la fin, politique bi ci laxasu neen ay sa. Par exemple, bu ma amee sama famille ñu nekk Fongolimbi, ma jógee fa démb ñëw, wala ma romb, ñu ni ma man dama am coronavirus, dama positif. Ma jógee sama famille démb la barki démb, ñooñu dañu leen di mettre en quarantaine. Wopp ji, gis nga feebar bi, bu nekkee feebar virus itam, bu il faut ñu bañ a nangu mu tas suñu famille, parce que dafay jàll. Imagine borom kër boo xam dañu la téye fii Dakar, dugal hôpital boo xamul, jël sa famille mettre leen en quarantaine, fekk nga am ñaari jabar ak ay doom foo xam ni xamoo ko. Ñooñu xamuñu fu ñu nekk, xamoo lu ñuy lekk, xamuñu lu ñuy naan. Est-ce que ñoom dinañ ñibbi soit normal? Donc yooyu moo gën a dangereux.
En tant que chef de famille, en tant que chef de famille, Tey jii man ma nekk chef de famille, xam ne que maa ngi am feebar bi, mën na wàll ñeneen, mais c'est avec un grand plaisir may nangu ñu may jël di ma mettre en quarantaine.
yooyu moo gën a grave. Non, comprendre ni ma ko interprété de. Man mën nañu ma mettre en quarantaine, mën nañu ma yóbbu hôpital. Non, bu ñu nee man dama positif laa wax. Sama famille xamaguñu ba xam dañu positif. Dañu leen di jël, bu fekkee dañu dëkk Kaolack, dañu leen di mettre en quarantaine. Bu ñu leen jëlee Kaolack, duñu leen indi hôtel yi nekk Lac Rose. Ban hôtel la ñu leen di yóbbu ci Kaolack? Fu ñu leen di làq ci Kaolack? Ku ñu ko def fekk nga am nga positif, mën nga tëdd ci, mën nga dee ci lalu hôpital bi nga tëdd. Gis nga mbubb booy analyser, booy def pa docteur, dafa am benn bind ko arab, docteur Ibrahima Fakhi nee na fii booy xalaat li ngay xalaat, fii dugaloo sa bopp ci biir pax mi ngay xalaatee. Tu te mets à la place ci li ngay xalaat. Dàmbuj bu jógee woon fii dem mission Casamance, ñu testé ko Casamance ni ko da nga positif, sa njaboot a ngi Dakar, quarantaine nañu ko te xamul fan la yóbbu njabootam. Xëy na jabaram so ak ay doomam dañ leen yóbbu Lac Rose. Il va pas dormir. Te mun na nelaw fa mu nekk.
D'accord.
Mun na des fois foofu lay xalaatee.
Maa ngi ñëw.
Sama pensée foofu la jëm.
D'accord.
Loolu moo tax ma ni dépistage massif mënut a nekk.
Bi lay wax.
Mënul nekk.
C'est clair, c'est clair. Mais
socialement dafa bokk ci feebar bi àll. Te ñaata nit la ñu mettre en quarantaine?
Ah, ils sont nombreux.
Presque mat na 5000. Kenn Kenn tudd leen, kenn faalewu leen.
5000 yi teg na kay.
Yow bokkoon nga ci, mais noo ko dundee?
Moom la.
Du caaxaan. Léegi nag imagine yow li nga dund, yow li nga dund, professeur, li nga dund. Ñu jël sa ay njaboot, sa ay doom yu amagul 2 at, yu amagul at, ñu làqee leen comme noonu.
Non, quarantaine. Defal ndànk, defal ndànk, bul jaxase ñaar, bul jaxase ñaar.
Mansour.
Ça da ngay jaxase ñaar yu bokkul. Quarantaine dafa baax.
Jaxase wu ma de, je suis journaliste, mais présenté journal. Chaque élément bu jàll xam naa ni ma koy traité.
Waaw Mansour, doo ko may mu wax.
Da nga may déglu ma. Waaw, da nga may déglu may expliquer. Quarantaine si boppam solution la, dafa baax. Ñi isoler toute personne suspecte. Loolu da nga def systématiquement. Ñaareel ba nag bokkul comme ça. Léegi nag quarantaine bi nan nga koy defee muy protocole. Te loolu lañ amul. Donc c'est-à-dire que dañuy def te lu ñuy def baaxul si waxin, parce que ni ñu koy defee du noonu. Quarantaine dañ ko war a def systématiquement toute personne. Mooy comme la ma wax, si mesure yu ministre bi jël nii. Ma leeral ko léegi askan bi ñuy déglu. Mesure yu mu jël ne léegi dañuy jël kii ni bon fu mu wax ne par exemple bu Thiès bi nga xam ne c'est la base militaire de l'armée, loolu moom awma si sikk sàkka, parce que l'armée a un système de santé très efficace. Donc kuñ fa dugal rek, ñoom normalement dinañ xool nu ñuy def ba mën leen jël en charge. Mais ñeneen ñi ñuy jël di yóbbu ay aéroport ak ñeneen ñeneen ña nangam ak nangam, nekkul ne am local kese, mais ils n'ont pas préparé ay personnel suffisant yu leen jël en charge, yu leen jël en charge. Deuxièmement, dama am na loo xam ne yu bëri dama koy junj, mais fi ñu toll nii il faut que ñu wax. Man président laa bëgg mu dégg ma. Ñi changé liñ commencé heure yi dañoo répété ay heure ba doyal fi ñu toll nii. Te fi ñu toll nii li ñu marge de rectification li ñu desee dafa bëreetul. Professeur Seydi bu demee ba dem Ziguinchor te jiite affaire bi, dem bay génn di ñax lam gis xam ko attanu ko.
Yow lan nga xalaat léegi ci dépistage massif?
Ah.
Lan nga xalaat yow?
Non, man du ma wax dépistage, c'est-à-dire que côté technique, déggoo lu ma la, côté technique bu ko ma si xuus de trop.
Pourquoi?
C'est-à-dire que lii nii damay leeral rek parce que côté technique.
Mais yow en tant que virologue, ak fi nga toll ak li nga expliqué yëpp, tey jii ni débat dafa posé wu parce que askan wi tey ñëpp a jaaxle. Dañuy wax ni est-ce que duñ def dépistage massif benn yoon, kenn ku nekk xam fi nga féete.
Waaw, léegi loolu mën naa la see indil ay yëf, ay données yoo xam ne kii junj na ko léegi nii. Mooy ne certes suñ réew mi amul ay moyens, c'est-à-dire que booy xeex da ngay xeex ak stratégie. C'est-à-dire que li gën dañ ne lii moo gën, waaye li gën loolu noonu dafa am lu mu laaj. Lu mu laaj loolu soo ko amul da ngay jéem a uti leneen selon tes moyens. C'est-à-dire que foofu la ñuy raisonner selon nos moyens. Lu leer moom leer na ba ñëpp dañ leen a waroon a dépister, xam ñi ko am ñëpp, ñu ko amul ñu isolé leen, affaire bi jeex fi.
D'accord.
Loolu bu ñu ko mënoon def def ko, mais loolu amuñ ay moyens. Léegi nag loolu selon moyens yi ñu am moo tax ma ne dañoo waroon a fixer virage yi ñu war a kii, li ñu dëgmal, ñu xam ne toll nañ fii, fii lañ jëm, loolu ñoom dañ ko war a mën a gis.
Léegi alternative bi lan la léegi? Comme amuñu ay moyens, lan mooy alternative bi léegi?
Waaw, léegi xam nga échappement viral, dama lay jox ay indicateurs yu bari. Échappement viral dafa am ba pare 120 et quelques cas communautaires. Ñu wax la un peu partout si région yi. Mu leer na communautaire bu nekk peut-être wàll na ñu bëri ñoo xamee ni feebar nañ kii na, peut-être sax am ñoo xamee ni parce que nit ñi ngi ko ne di dee, suñu taux de mortalité ñun doon dee dañuy continuer di dee bu yokkul sax, parce que yenn feebar yu bëri léegi dañ ko négliger. Yenn si yenn services yi gars yi nañ ko doon saytoo, ñu doon waroon a dem di dem hôpital pour ñu gëstu leen, dañuy ragal parce que ba tëdd seen kër dee fa wala yooyu, wala affaire yi gën a grave ñuy door a dem, fekk na c'est trop tard. Donc da ngay estimer ne lañ doon am taux de mortalité annuel war na normalement war na yokku, normalement war na yokku. Léegi nag ñun selon suñu moyen, comme solution bu nga posé, question bu nga posé, selon suñu moyen ñu xool liñ dëgmal ban étape la, liñ dëgmal lan la, ñu xool suñu moyen ñi def ko ca te bañ a di joxe ay.
Mais loolu
Waaw.
Ndax dafa bëgg a wax dépistage massif ciblé.
Ciblé,
parce que da nga commencé wax région yi mais yeggale woo foofu.
Est-ce que loolu du solution alternative comme li la Soxna Ndeye di laaj?
Waaw.
Am na ñuy wax loolu quoi. Mën nañoo
C'est que damay bañ a xuus. Xam nga loolu dafa am ay données yu ko lié. Damay bañ a xuus dugg ci domaine technique de trop. Te domaine technique boo ciy wax, il faut que nga am ay support.
Après ñu Après ñu woo la, da ngay ragal ñu woo la après.
Non, il faut que ñu am parce que premièrement leer na ba leer
Est-ce que da ngay ragal après docteur ñu woo la rek?
Waaw.
De déedéet. Man xam nga kuy xuus si kii am nekkul dama leen ragal.
Mais Docteur.
C'est-à-dire ma jox la indicateur, ma jox la ñaari indicateur.
Waaw.
Soo defee dépistage de masse par exemple, fi mu toll nii dama lay jox benn ñaari indicateur nga dégg lu tax ma xaw a taxaw tuuti, xaw a bloqué foofu tuuti. Soo defee dépistage de masse, certes moom junj na ko, wax na ko, am nga taux de 10 %. Léegi yow nga ne léegi 10 000 ngay def, 10 000, 10 000 tests ngay def par jour, te ñoom waxoon nañ ne avant sa njëlbeen ba wax nañ ne Institut Pasteur am na capacité def ñaata?
500 tests par
500 tests, te defuñu woon 500 tests, te ñi hébergé woon si kii matoon na ba 2000, 3000 personnes, te demuñ 500. Loolu mooy lan? Mooy c'est-à-dire que kon defuñu nit ñi test. Te nga wax ji donc kon boobu ñu ngi préparé ne suñ defelee nit ñi test, xam nañ taux bu ñu am. Suñ defelee nit ñi test, ñu bëree feebarandoo, amandoo virus te amuñ fu ñu leen yóbbu parce que waajaluñ. Dégg nga fay waxee?
Compris.
Ñu ngi door a pare la ma doon wax, ñoom ñu ngi door a pare di Cogal ne am nañ léegi fii ki affaire donc foofu laay waxee.
Naa ci xalaat.
C'est-à-dire Xam nga, waaw, xam nga comme ni ñuy wax, def nañ ay erreur pare.
Dame Mbodj da cee am xalaat.
Mais man boo seenee may insister pour ñu bañ a continuer insister si erreur yi.
D'accord, on a compris.
Parce que loolu ay erreur la.
Très bien.
Mais ce n'est plus efficace. Bu ñu continuer def 10 000, amuñ sax fan ñaata, 14 lits moo fa nekk, ñu yokk sa 30 lits. Man dama bindoon, yàgg na ba ëpp na 2 mois xaw ma ñaata, mi ngi si article yi ngeen xool. Dama ne woon minimum chaque région war na am 100 lits yoo xam ne bien équipé avec un personnel bien qui devait être fait. Booba def naa ne sa virus bi duggagu fi.
Dame.
Waaw, non, man xam nga foofu ñoom li ñuy wax nii, lu tax man d'accorduma ci. Parce que nee naa leen feebar bi ñun waxuñ ci faj mi, faj mi médecin yee ko res. Mais feebar bi dafa am ay implication yu bari yoo xam ne réew mi ku ci nekk da nga cee am sa jàngat. Loolu c'est important parce que xel xalaat lay jariñ. Man li ma gëm mooy que ne buñ nee dépistage massif bi dañ koy def, dañuy départ ci suñuy réalité ñun Sénégal. Feebar bi dégâts yi mu def en Europe bokkul ak dégâts yi muy def en Afrique. Parce que buñ nee cas yi day yokk ak cas yu sévères yi day yokk bokkul. Parce que en réalité les difficultés de prise en charge, ce sont les cas sévères.
Mooy les cas yi nga xam ni dañuy am problème mu ñu jox leen ay assistance respiratoire. Sénégal bi mu démarré ba léegi rombagul 15, 15 rombag ko, quatre ou cinq ñoo gaañu ci ñoom. C'est important. Donc partant de ce fait, bu ñu nee dañoo def un dépistage massif mais ciblé, pas dépistage de tout le Sénégal, on n'a pas dit ça. D'ailleurs bokk na ci erreur yi ngay wax yi président Macky Sall def bi muy moo yéex a tëj bañ am premier cas importé, parce que premier cas importé bi moo indi lii lépp ñuy wax. Donc première erreur bi, c'est le président de la République moo ko def, parce que moom moo am droit tëj ay frontières. Ñëpp ni ko tëjal, mu ni tëjagul parce que jotagul. Muñ toog ba ci yàgg ñu am cas importé. Donc bref, li ma bëgg a wax mooy bu ñu jëlee les Sénégalais yi nga xam ne zone yi nga xam si ñëpp d'accord nañu ñooy foyer de transmission du virus bi, parce que cas yi bu ngeen xoolee chaque jour presque, xool leen, c'est les mêmes zones presque ñoom ñoo yore vraiment les transmissions communautaires. Mais zone yooyu nga xam ne de forte transmission communautaire ñoo fa am, mais zone yooyu la ñu wax, du ñu 20, du ñu 15, zone yooyu la ñu wax la ñuy dem def fa dépistage massif ciblé ko, verrouiller zone bi. Ku ne ay rassemblement dafay am, déedéet, ban rassemblement? Ñoom ñoo yore seen i techniciens di dugg ci kër yi di tester. Nan la amee rassemblement? Y a aucun rassemblement, loolu c'est pas un argument. Bu ñu paree nag, ñooñu comme ñi ci ëpp ci ñoom, parce que Sénégal feebar bi daf ñu am nu mu jàngal. D'ailleurs j'ai dit hier que le président de la République et le comité scientifique nañ ñu wax bi ñu defee couvre-feu bi ak état d'urgence bi ak léegi, lan ci jàngal, lan ci jàngate ak ban conclusion lañ jël ak ban évaluation lañ ci def. Beneen ak confinement la rek. Donc bi ñu paree ci loolu tamit, feebar bi bi mu ñëwee léegi, nombre de cas yi mu fi amagun forme sévère ñaata la? Ñoom wax nañ ko, lu mu ci jàngat loolu, ban décision la leen jox, nombre de cas yi fi am te wér, ban jàngat lañ ci am, et cetera. Donc aujourd'hui, par devoir de vérité, il faut qu'ils disent aux Sénégalais que aujourd'hui la situation du Sénégal, ndegam réew yi am 35 000 morts ñoo décidé ni dañuy génn seeni population astex, te ñooñu dañoo am doole ci koom-koom.
Nga daanelee foofu tam.
Kon man je considère que la décision de confinement bii ñu no def te koy gën a teŋal, ñu dañ ko gën a tegal samedi. Samedi loolu ñu jël gën nañ koo teŋal, te am na ko fi wax effectivement que rassemblement day am, parce que boo wàññee jours yi, xam nga loolu cuune weesul loolu. Bu dee 7 fan la nit ñi daan dem di jëndi, nga ne léegi 7 fan yi léegi wàññi naa d'abord weekend bi, juróom yooyu lii ngay jënd ci bii bis ca bii bees lee ngay jënd. Yow boo soxla woon tey loo lekk ak kaas yoo jënd pour yoo ndogoo, dañ ne la da ngay jël benn jour dem wuti loo lekk, jël beneen jour dem jëndi kaas yoo ndogoo. Loolu du yokki dépense?
Day indi rassemblement.
Un, non, d'abord day yokki dépense. Deuxièmement, nit ñi dañuy rassembler wu. Pourquoi? Parce que concentration day am, parce que dafa am jour yoo xam kenn dematul, te jour yooyu lañ lawaloon affaire bi. Mais en réalité moo tax li ko lal mënoo ci génne OMS, parce que OMS moo ni pays africains yi comme mënuma dara ci Europe, ñoom nee nañ dañuy génne seen i population. Yéen baal ma tiital leen, dox ci seen mind, parce que bu ñu fàtte ni l'objectif de l'OMS, c'est de sortir le vaccin avant la fin de la pandémie. Parce que aujourd'hui Bill Gates moo gën a xam ne les centaines de milliards de dollars yi mu dugal ci recherche bi, suñu fajee par artémisia bi wala chloroquine bi faj nit ñëpp wér, réew yëpp génnaat di liggéey, bu vaccin bi génnee du jar.
Kon ñoom ils ont intérêt à laisser
problème bi. Donc si bien que aujourd'hui il faut que le Sénégal, comme man réew mu ndaw laa am, man liggéeykat laa, gis naa ne travailleurs yi ñu ngi ñàkk seen liggéey. Démb rek am na ko ma woo ni ma man 60 agents laa am, fay naa leen weer wi ñu génn, mais weer ween jëm du ma fay parce que aw ma. Ñooñu gis nga li Covid 19 bi nar a andi suñu réew mi, c'est extrêmement dangereux pour notre pays. Du ñu nag nangu nag des enjeux financiers, des enjeux de nouvel ordre mondial nar a yàq suñu réew, on ne l'acceptera pas. Donc moo tax aujourd'hui on lance encore un appel au chef de l'État que confinement bi mu def Sénégalais yi, te Sénégalais ay góorgóorlu lañ, bu continuer xiif dina am ci réew mi, emploi yi dinañ ko ñàkk, salaire yi kenn du ko fayati. Parce que contrairement à ce qu'ils disent, bu continuer 3 mois, 4 mois, te comme virus la boo xam ne comme ni mu ko waxee, am na sax yeneen yu waaj a ñëw, on est obligé de cohabiter avec les virus. Man li ma gëm mooy bu ñu rey suñu réew, nañ ubbi waat économie bi mu dox, ñu ubbi waat entreprise yi en respectant les mesures barrières, ba noppi nag ñu investir ci masques yi, dem jënd ay millions yi masques, séddale ko ba kenn dootu ko jaay, pas ñu dem importer ko, mais ñu encadrer nos artisans, ñu defar ay masques réglementaires homologués par les personnels de santé, ba nga xam ne buñ ko génnee ci quartier yi, séddale ko, ñëpp am. Ku ko takkul ñu jox la amende pour nga takk ko. Bu ko defee ñu contrôler ñëpp, bu ko defee réew mi doxaat.
Lépp nekkaat ci jàmm, ñu ubbi suñuy jàkka, ubbi suñuy juma, mais en respectant toujours les mesures barrières.
Organisation la laaj. Dinañ ci ñëwaat encore une fois, mais temps bi suba naka la nar a tëddee, dañ ciy ànd ak Asma Khadija.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs.